Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Abul Baraka, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, mu jële ndigal ci kilifaam ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yabal nu ñu ñëw teewal ko fi, ànd ak Serigne Cheikh Awa Balla ak Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëw teewal fi sëriñ bi. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Mbacke Daba Sarr moom Cheikh Abdourahman mi nga xam ne mooy kilifa pénc mi. Di ñaan nuyoo boobu mu yeggaleel nu ko ci mboolem kilifa yi fi toog, waaye teg ko ci loxol nag Serigne Arona Coumba Ndoffène mi nga xam ne moo woote jataay bii. Ñu ràññee ci lool sunu mbokk Serigne Ahmed Khalifa, di ko jagleel moom itam nuyoo boppam ci jataay bii, waaye fii du fi gan, mën na fee wax asalaamaaleykum, mën na wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ci jataay bu tedd bii, ci pàkk bu tedd bii muy Daarul Mannaan, bokk ci sanc yi nga xam ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu bokk na ci yim njëkk a sanc, waaye tur wi rek tegtal la lu bari. Daaru Salaam a nga nee ca kanam, Daarul Alim al Xabiir mi ngi fii, waaye Tuubaa ngi nii ci sunu kanam, muy barab bu am solo. Waaye kër gi nga xam ne lu bari xew na fi, li tax ñu daje tey ci la bokk, waaye itam am na xew-xew bu mag bu fi xew ci diggante ku tedd ki ak ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam. Yaqiini ilal jannaati ma laysa yuhmadu, rasulun karimun baytana zaara ahmadu. Ci barab bii la ko sëriñ bi waxe woon. Kon Cheikh Abul Baraka ne ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, waaye di jagleel ak cant ak ngërëm sëriñ Arona Coumba Ndoffène, ndax xew-xew bu dey bii nga xam ne moo xewoon ci diggante Buur Siin ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ñu di ko fàttali ko tey. Kon jataayub kóllëre la, jataayub mbégte la, jataayub diine la, waaye jataayub seede la. Seede doon lu rëy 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 ci lislaam. Cheikh Abul Baraka wax ne naal wii nga xam ne sëriñ Arona naan la ko fi, ba mu ñëwee sàkku ci moom ndigal, mu jox ko ko, xam ne ab cëram la ci wàll yëpp, ndax liggéey la boo xam ne bu ko santaane woon yëgle ko, ñu baree bari danañ njëkkante jëm ci, waaye day mel ne moom ak jagleem la. Kon sëriñ baa ngi ñaan sunu borom mottali ko, te liñ ci seenu lépp sunu borom def ko ci. Jataay bee xat, waaye li ñu war a wax ci bis bi, war ko wax ci pakk bu tedd bii, war ko wax ci jëmm ju tedd jooju di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, xajul cib jataay, waaye ñu matale ko rek ak cant ak ñaan, ñaan sunu borom képp ku fi teew sunu borom bindal la tuyaaba, jëpp yitte juñ fi indaale sunu borom faj ko, jëpp jàngoro juñ fi indaale tam sunu borom saafara ko ci barkeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.